Dañuy def sunu lancement boo xam ni 25 groupement, 25 groupement wan sunu càmmiñ fi ñu bëgg a egg ak moom. Dañuy def lancement boo xam ne ñu ngi jëm ci ay élection, jigéen ñi organiser ko. Sunu ndijaay ji nga xam ne mooy monsieur le maire Gaynde Badiane, ñu bëgg ko cee jàppale ci kanam ak ci ginnaaw, dem ak moom ci mairie bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu moo waral tey ñu organiser lii, wane ne ko jigéen ñi Djiddah Thiaroye Kaw ñu ngi sa ginnaaw. Ndax benn maison moo fi am te maison dama femme la tudd. Djiddah Thiaroye Kaw ni mu toll, benn maison dama femme, loolu dafiy jeex. Te loolu yëpp li ko waral mooy chaque jour ñun jigéen ñi ñooy def sunu ay erreur yoo xam ne dañuy investir koo xam ne dëkku fi, xamul li ñu bëgg ak li ñu bañ. Tey day neex rek nga taal sa oto ñëw dugg si fi campagne, ñëw nga wax ak ñun, ñu daal lay fal. Su paree jeex na, nga dem, dootuñu la gisati, dootuñu la déggati. Loolu nag la ñu bëgg mu jeex fii. Te jigéen ñi defe naa ne léegi si il faut ñu yeewu, ndax monsieur le maire Gaynde Badiane mi ñu bëgg a àndal, gis nañ ni toogul ba élection jot rek mu dugg ci jigéen ñi. Bu dee ay financement daf ko fi defal jigéen ñi ñuy liggéey, bu dee ay formation mu defal ko jigéen ñi ñuy liggéey. Kon yaakaar naa ne toogul ba élection jot rek mu dugg ci jigéen ñi. Moo tax tey ñun ñoo jël suñ propre moyen, ñu ne tey ñun ñooy def fii ndaje boo xam ne wane ni ñun dinañ lancement élection yi, wane ni dañ ci ànd ak yow ba mu jeex tàkk nag. Parce que chaque jour ñuy fal koo xam ne dëkku fi. Sama famille fi la dëkk, loolu du ay wax, ñun fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Bu neexee rek ñu wuti kër fu ñu dëkk, loolu dafay jeex. Kii lu mu metti metti Djiddah Thiaroye Kaw lay fanaan. Bëri na fi du jeex, ndóol gi du fi jeex, parce que jigéen ñi seen liggéeyukaay yi sax dafa am, dañ ci am problème. Marché yi nga xam ne fa lañ war a liggéeyee sax amuñu ci luñ bëgg, amuñu ci luñ bëgg. Tumuranke nañ ci guddi, tumuranke ci bëccëg. Sunu doom yi sonn nañ. Kii bi nag ñàkk sécurité bi nag kenn mënatu koo wax. Fii li nekk fii dafa bari problème bi. Jigéen ñi am na si ñoo xam ne ñu ngi am ay formation sax, mais amuñu fuñ ko exploité. Dañuy am ay formation ba pare toog di jànkonteel loolu, seen jaay yi ñu yaakaar di ci dem ak a dikk, kenn gisuñu ko leen ci jàppale. Dara fëkku leen, ndax fii politiciens yi bu élection jotee dañuy ñëw di financer nit ñi, di leen wax loo xam ne gëmuñu ko. Mais jigéen ñi ànd ak moom, ku ne xam na ne ñun ngor la ñu àndee ak moom ak dignité gim ñu wan, te moom la ñu fas yéene ànd ak moom ba keroog muy jël mairie bi si kattanu Yàlla.
Xol bu sedd ak contentement, parce que boo toogee ak li ñu traversé, ñëw ba benn moment femmes yi dajaloo sur leur propre initiative, jël seeni moyens, dajale groupement yi, ñu ne ñëwal Africa, ñu defal la teeru la, teral la, nga waxtaan ak askan wi. Je pense que loolu sa xol da ciy sedd. Donc tey jii vraiment je suis animé d'une satisfaction bu am fa mu tàmbalee mais amul fa mu yem. Mais li ñu posé jigéen ñi, ils ont posé le problème de sentiment d'appartenance. Xam nga collectivité territoriale, soo demee ci développement local, dañ lay wax ni la c'est une communauté territoriale et fondement bi li koy téye vraiment di ko suuxat, sentiment d'appartenance da ci am solo. Et pour man le sentiment d'appartenance doit être mesuré à l'aune de la résidence, parce que daf ci am solo. Ñaari doomu aadama su kii tekkee ci commune bi, jël koom-koomam tabax ci biir commune bi, keneen ki tekki ci commune bi, jël koom-koomam dem ca biti tabax fa, je pense que seen sentiment d'appartenance mënul yem et bokkul. Loolu aussi il faut le reconnaître, et c'est un débat que les femmes aujourd'hui viennent de poser, parce que dañu am impression que ni suñu collectivités locales yi finalement c'est comme des entreprises. Booy jëli un employé ci biti, à 8 heures il allume sa voiture, il vient à la mairie, à 19 heures il rentre chez lui tranquillement avec sa famille. Donc loolu su fekkoon rek dañu ut employé, donc soxlawuñu ut ku dëkk ci gox bi, dañuy dem ci biti uti des technocrates, andi leen ñu gérer leen suñu mairie. Mais comme Yàlla def na biir commune bi am ay doomu commune bi ya nga xamante ne jàng nañu fépp fu jàng mën a am diplôme bu dul diplôme jinne am nañ ko, donc am nañ xam-xam. Mais ñooñu nga xamante ni le sentiment d'appartenance est très fort, l'ancrage est très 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 fort, mais ñooñu nañ leen jox commune bi, ñu yore commune bi, parce que ñooñu toutes les difficultés que les populations vivent aujourd'hui ñoom dañ koy dund. Commune bii tey yéen a gën a xam ni dara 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 doxu fi, parce que mi ngi évoqué le problème de la maison de la femme, muy kër ga nga xam ne ku amul carte ña fa nekk di liggéey mais bokkuloo fa. Loolu rek déjà C'est de l'exclusion et loolu baaxul ci collectivité locale.